Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Bu tedd bii muy bisu Soxna Jaaretullaahi. Nee na muy ku tedd, nee na muy ku màgg, nee na muy ku yiwe, koo xam ne loo fi ñaan mu ànd ak pëseef, nee na di nga ko am de. Nee na pëseef mooy lépp. Nee na Soxna Baali, nee na moo la mag de. Nee na li tax mu toog ci suuf, nee na Soxna Serigne Touba muy Cheikh Mountakha, nee na du toog ak moom ci kaw mukk. Nee na ndax mooy Sëñ Touba. Nee na daa jox cër Cheikh Mamadou Mountakha, da koy màggal. Kon day léppam. Nee na moo tax mu toog ci suuf. Waaye nee na bu doon keneen ku dul yow, day toog ci kaw, kooku toog ci suuf. Waaye yow Soxna Baali, nee na fii laay toog, ndax yaay soxna Cheikh Mountakha moom Sëñ Touba. Nee na jërëjëf Mbàkke. Nee na moo ngi ñaan képp ku fi teew, Soxna Jaaratullaahi mii faj aajo yëpp tey ak ëllëg. Nee na am nañ ci yaakaar bu wér. Nee na Cheikh Tidiane, monsieur le ministre, moo ngi lay yóbbante am nuyoo ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ak premier ministre Ousmane Sonko. Nee na am na kàddu yu Sëñ Fallou waxoon bu yàgg. Sëñ Fallou daa waxoon: soo bëggee yilif mbooloo, da ngay jéggale, di jëllale, tey dimbale. Nee na foo dem mbooloo mi dana la wër, waaye boo dul jéggale, doo jëllale, doo dimbale, nee na doo gis kenn. Nee na nit ñi dañ lay daw de. Kon nag nee na ñoo ngi ñaanal son excellence le président Bassirou Diomaye Faye mu am ndam, te nee na mu yërëm peuple bi. Nee na ñun ñëpp daal nañu am jàmm, ndax ñoo bokk réew mi, kenn mënu koo séddoo. Nee na ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba, jàmm sax fi Sénégal gi ak Afrique ak Europe, fépp rek, ci barkeb sëriñam Cheikh Mamadou Muntaka, barkeb soxna su tedd si Soxna Baali Muntaka. Nee na daal moo ngi jéggalu kàddu yi. Nee na daa mënut a wax rek. Kon jërëjëf, salaamaaleykum.
Sëriñ bi, Soxna Baali nee na ku ne xam na ni bëgg Sëñ Muntaxa, ndax dafa njëkk ne sax bëgg Sëñ Tuubaa moom dees na ko royee Sëñ Muntaxa, waaye nag bëgg Sëñ Muntaxa ñëpp a ngi la ciy roy. Ti cofeel gi nga am ci moom ak bëgg gi, doyloo gi ak yaakaar ji, sa jootaay ci sa biiri kër, sa njabootu bopp a ngi nii toog ak say jëwriñ ak say doomi bopp. Saa booy soññi da nga naan Sëñ Muntaxa nee na nanu nangam, Sëñ Muntaxa nee na sëriñ bi li ko boromam jara jarul ko kenn, Sëñ Muntaxa nee na sëñ bi ñëwul kenn ci boromam. Bëgg gi nga bëgg Sëñ Muntaxa nag ba yemale woo ko ak dara, yeesal sa pas-pas ci moom, ndax nii nga def wan ko ni ko kat dañ lay tudd di tudd sëriñ bi, maay sa mag, maay sa kilifa, sunu ñaari bàyyi bokk baay, waaye li tax ma def nii mooy sëriñ bi lan lay xoolee. Loolu yi nag nee na moom it takkaat na laxasaayam, fetluwaat pas-pasam ak léppam, jaayantewaat ko ci Sëñ Tuubaa, te di la ko seereel, di la xamal ni moom ab taalibe képp la ci sa kanam, muy seen jaami maam bu koy liggéeyal, nekkal Soxna Jaara fii ci Poroxaan. Nee na nag moom Yàlla daa dogal moom Soxna Baali bëgg gim la bëgg da koo teg ci ni sa pas-pas ak sag murite. Nee na ma Sëñ Murtala mu Sëñ Fallu daa bëgg Sëñ Tuubaa, murite lool. La koy firnde mooy lépp lu sëñ bi ne nii la rek, yow ànd nga ci. Wa tar ko lixtiraat mutlaxaan wala baatini alifi matraaw wa maa xoo salabin sa lukuni sani bila inkaari. Bi sëñ bi wootee bisub sikar, yaay sëtu Sëñ Tuubaa bi njëkk a sol ba baylaatum jaxas, nga ne ko daani dooni Baay Faal ba keroog ngay yeewee. Mbàkke, Soxna Baali nee na njabootu Sëñ Muntaxaa gi, nee na kenn amul ci yow sago. Nee na ndax ni nga defal sëriñ bi, nee na ndax ñun amuñ lu dul la sëriñ bi. Wallahi azim Mbàkke, nii nga ko def ak ni nga ko bëggee, nee na ñun ci sunu xol yi lañ koy dund. Nee na ndax ñun sëñ bi rek la am, ku ko téye rek nuutee la. Nee na te sa digganteeg moom, nee na man Soxna Baali mat naa ci seere. Nee na su ma la nee mat naa ci seere, xam nga ni man na mat naa ci seere. Kon Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Balay sa ñaanal.
Ñu noppee, monsieur le ministre yeggale kàddoom yi.
Yaay Cheikh Mamad Fadal.
Miin Mbàkke, ñaanal ko baax Mbàkke.
Nu màggal ko ci bismillahi rahmaani rahim.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.